Génn foofu. Waaw, ci suuf ci kaw. Encore. C'est ça. 30 secondes. Yes. Ok. Encore. Yaa ko mën de. Demal corps à corps, demal corps à corps, eggal sac bi. Ok. Time. Léegi bii mooy gën a souple quoi, dernier bi. Dernier bi mooy gën a souple. Dernier bi du am force de frappe, mais juste touche la. Paf, relance, paf, bouger, paf. Bu la neexee sax nga xeex benn loxo, yaa bañ.
Ay.
Bu leeree nga def un deux.
Ah. Ah. Yuy. Ouh. Ah, ni nga.
Eumeu, booy door sac bi si kan sa xel si kan lay dem?
Kenn waajal rek.
Sac bi nit mooy taxaw sa wet wala mbër wala sa adversaire mooy taxaw sa wet?
Non, saag la. Saag rek.
Ah.
Waay.
Le grand boxeur. Le grand champion. Non, ça boo ko leen. Ama encore ah, dernière séance. Foo la ak sac bi amul souplesse foofu, jarul sax ngay jóg. Aywa, vas-y. Waaw. Waaw, foofu. Ok. Encore. Dans 30 secondes, ah, léegi mu jeex.
Ok.
Waaw, ñaari loxo yëpp foo. Ok, encore. 10 secondes. Na ko dóor ci suuf ci kaw. Enchaîné tànk yëpp. Paf paf. Encore. 5 secondes. Jeex na pare. Good job. Sac bi. Vas-y. 10.
Ah, mais. Ah, mais.
Le grand boxeur.
Yaa ci kaw. Laay. Aja. Mais dafa nànk de mbër. Mais sax nga ni fii dafa tàng.
Yaa tàng.
Ah.
Eumeu, yaa ngi souffrir de, on dirait.
Ah.
Yaa ngi souffrir de, on dirait.
Ah ouais. Noonu la. Ouais.
Liggéey rek jëriñu.
Ouais. Faut souffrir pour sourire.
Ouais, c'est ça.
Ok? Yeah, all right.
Eumeu nee na il faut souffrir pour sourire.
Ouais. Bu méttee fii rek neex fële. Bu méttee fii rek neex fële. Waaw.
Loo récolté rek ngay semer.
Ouais. Yàlla def jàmm quoi. Parce que entraînement gën a métti. Ouais.
Parfois ma gis ngeen bëri ay combat 2 minutes te li ngeen di daj moo ëpp loolu.
Waaw, mooy daj. Waaw, loolu day am parce que combat la. Des fois nga bëgg mu yéex, mu gaaw. Des fois nga bëgg mu gaaw, mu yéex.
Dëgg la.
Ah. Il faut nga préparer avant guerre.
Waay.
Am ñu dem dernière séance ah.
Bu jàmm dem ki ngay préparé.
30 secondes.
Waaw ah.
Léegi am boo fentee ni taxawal.
Aja.
Ajal garde bi. Bii nga ñu defee un, deux. Hey, encore un, deux. Ok. Un, deux. Un, deux. Un, deux. Un, deux. Un, deux. Génn noonu.
Da ngay sori trop.
Ok.
Ok.
Un, deux. Un, deux. Encore. Ñëw, ñëw. Encore. Un, deux. Un, deux. Un, deux. Récupération. Ñu dolli beneen mu jeex
Coach bi nu mu tudd?
ah.
Bi nga yor ne li nga yor ne nu mu tudd? Li self lan la?
Comme genre attaque nañ koy jàngal.
Waaw.
Parce que des fois mën ngaa jublu sa adversaire mu freiné la.
Waaw.
Léegi bu la freiné ba am nga droit fent ko fay. Léegi loolu lañ koy jàngal. Maanaam boo jàkkaarloo sa adversaire mën na laa dóor nga fent nga fay.
Waaw.
Léegi lii nag loolu la lay dimbali, da lay dimbali yaram bi mën a bouger.
Loolu la.
Loolu lañ nekk di xool nii ba xam yaram bi am na répondeur ou pas. Waaw, mais gis nañu mi ngi ñëw.
Balla Gaye 2.
Boobu mooy bu bees bi ah.
Waaw.
Boo mooy bu bees bi.
Waaw.
Bu bees bi nan la ama?
Non, bàkk Balla Gaye bees bi de.
Nan la?
Ba sax wax na la. Kaa ñu wax ma
Am ama moo ngi ñuy may bàkk.
Balla Gaye 2 dugg si na.
Mu ngi ñuy may bàkk Balla Gaye 2.
Taas taas génn.
Ama boobu laa la Balla maye.
Waaw, ana Lirou Diane ak Boucher.
Ah.
Ana Lirou Diane ak Boucher.
Après deux jambes bi taxaw.
Lirou Diane ak Boucher.
Deux jambes bi taxaw taxaw noonu. Maanaam tànk bi di yóbbu tànk bi day daw. Taxaw.
Boucher borom yàlla sama suñu borom teral na ma.
Taxaw garde. Taxaw garde.
Waaw.
Boucher ñoo moom yóbbu.
Lii la ñuy def après quoi deux jambes. Am ñu dem dernière séance am
Ay.
taxaw noonu sa garde taxaw. Léegi doo ko jege quoi. Un.
Ah, mais lii doy na waar.
Non, day ñëw, day ñëw. Un. Un, deux. Ok, un, deux. Un, deux. Bul ñëw quoi, parce que moo la gën a njool. Un, deux, trois. Un, deux, trois. Un. Un, deux. Un, deux, trois. Un, deux, trois. Un. Dama génn. Un. Un, deux. Un, deux, trois. Ouverture si suuf. Un. Un, deux. Un, deux. Encore. Un, deux. Un, deux, trois. Un, deux, trois. Un. C'est bon. Good job.
Ah.